Wuyu leen. Ñëwal xarit, baal ma.
Waaw, léegi nag comme que nangu ma def li mu bëgg yëpp, mayu ma ko kanam boobu. Moo sama bàjjen pour mu génnee ma kër gi.
Merci, Amina.
Léegi sama bàjjen nee ma may naa la fii ba weer bi dee nga ut foo dem, man fii moom rek laa fi xam. Léegi instant yi man xaw ma lu may def, te wax naa ko suñu waa kër, sama yaay naa ma sa bàjjen du la def yooyu, sama papa moom dafa mer, dafa mer bi fit, mais mënu si dara ndax kër jàmbur laa nekk. Léegi ma la doon dama bëggoon xam ndax su ma demoon par exemple dénoncé ko.
Man j'ai pas compris de, dangaa wax dëgg bi sa tante.
Sama tante xam na, waxuma ko nekk jëkkëram dafa doon jéem a approché, dama li mu ñëw jëkkër ji moo dem si moom ne ko génnee ko kër gi ndax kii day taxawaalu ak yooyu. Man
Ok, parce que comme jéem na ba sonn mënul jot ci yow, mu sosal la ne sa tante daal voilà bëggatu la ci biir kër gi. Ok, léegi sa tante.
Waaw, sama tante moom mu ne ma may naa la fii ak weer bi dee pour nga jël sa bagage dem sa yoon, comme que taxawaalu kat nga fii, boo fi ëmbee man lañuy affaire bi yëpp sama kaw lay këpp. Te li mu wax yëpp du dëgg. Ndax man su ma génnee di jàngi, ñoom jëkkëram moo may yóbbu, su may wàcc moo may jël si, te su ma tegalee sama tànk école.
Léegi Yéen a ngi like, yéen daal foog ñu s'abonné leen rek pour ngeen mën a like. C'est dommage, foog ñu s'abonné leen wax ba sama putax gi bu lax gi génn ngeen doog a like. Xoolal 300 ñu ngi 500 like, pourquoi? Non, vous êtes ah xaaral sama, parce que dama leen a rus waaye xamu leen yee la. Ñëwal xarit.
Léegi comme par exemple nee naa la su ma génnee ñoom ñoo ma génn, ñoom laa àndal génn jàngi, su ma wàccee tamit ñoom ñoo may jël si, su ma jàngiwulee école dañ leen di woo ne leen kii jàngi siwul. Léegi ma ne leen sama tante man su ma doon taxawaalu si diggante boobu mën naa fi taxawaalu mënul nekk, ma wax la ma wax ko lu, mais moom nangu maa gëm, dafa bëgg ma dem yoon. Sama yoon. Léegi man dama xalaatu ma ne ndax su ma ko dénoncé si li mu bëgg def nii ndax dinaa am ñu ma mën a jàppale wala, parce que ba tey kii laa.
Ñaata at nga am, ma chérie?
18 ans, 17 ans.
Kan moo la fa andi yow? Ku la andi fi nga ñëw ni?
Sama tante moo ma indi.
Koo bëgg a dénoncer, jëkkër ji?
Waaw.
Non, munoo génn sax, ma chérie. Sa tante ngay waxal nga ne ko bu la génnee gendarmerie ngay jubali, parce que yow xamoo fi kenn, wax ko ko.
Moom nangu ma déglu, nee na am na droit génne ma këram parce que fi ma nekk kër moom moo ko moom.
Waa léegi je sais pas man ñii seen sa dëkk boobu noonu nga nekk noonu ba xam, je sais pas, 17 ans, 17 ans mën nañ ci génnee nit fii ci extérieur bi. 17 ans mën nga génnee nit ki te mënul dem gendarmerie, waru mu dem fenn te amul ci kenn ku mu dem, ñu war koo génnee nii mu tambambaalu ci kii bi. Moom normalement ci responsabilité tantam la nekk, kon moom mënu koo génnee, c'est impossible. Dafa xam ne kii nañ koy waxatee xamul droit dëkk bi, moo tax mu bëgg koo génnee.
Non, pourtant xam naa droit yi de, xam naa li si bëri, mais comme que moom dafa ne par exemple mën na dem, mën na ma def la nga xam ne comme que si këram laa nekk dëkk ak ñoom, mën na ma def la nga xam ne man moom sax du ma nee génnal, may demal sama bopp.
Ah, comme naka?
Léegi dafa Prévenir comme par exemple comme mu def ma dara, mu def ay affaire liggéey daal yooyu noonu comme ça.
par exemple? Mu dem marabouté la, nga mën a nga xam ne yow yaay génnal sa bopp daal.
Waaw, léegi moom daf ma avertir ne ma pour ma fii ak weer bi di dee ma ut fu ma dem. Léegi man dama xalaat ma ne est-ce que duma ko wax suñu proviseur école, comme que moom xale yëpp ñu nekk si école bi ñëpp da leen di jàppale ak yooyu. Xalaatoon naa ko boole, mais damaa ne su ma ko defee, bu ma boolee tamit ne sama jëkkër bàjjen bi li ma bëgg def yooyu yëpp, cas bi dafa nar a gën a yokku daal, te boobaa man tamit damay nekk si centre bi, te moom bëggul, nee na jëkkëram moo ko gënal ko man.
Moom fële la, yow fan Italie nga nekk, non?
Si.
Italie la nekk. Italie seen kii bi naka lay demee? Parce que il faut ñu wax fan nga nekk pour ñu xam na lan la nan leen lay jàppale, parce que man dëkk boobu xaw ma nu muy demee. Italie foofu lan la ban recours la am pour parce que kii xamul foofu dara. Bu ma kenn ne na ñëw ma héberger ko, bu ko kenn héberger, man wóoluwuma yooyu.
Merci.
Moom lan la ko loi may, loolu laa bëgg a xam ci Italie googu noonu. Dañ koy yóbbu ci centre yi. Elle va à l'assistante, elle va voir l'assistante sociale. Mënoo ko génnee centre ado. Yow foo nekk? Grande ville nga nekk wala village yi nga nekk?
Si grande ville bi laa nekk.
Foofu mënoo renseigner wu nga xool fu kii assistante sociale yi nekk?
Kii am nañ moom suñ proviseur école bi moom genre yooyu la, moo tax ma ne la.
Waaw, loolu c'est
koy wax wante. Su ma ko waxee ba pare, dama ko war a wax raison yi la moo tax ñu waruma génnee si.
Wax ko raison yu tax, xarit. Gis nga fii nii, affaire nëbb amatu fi de. Affaire nëbbatu yooyu moo fi jeex de, parce que il faut que tu sauves tes fesses, ma chérie. Nii laa koy waxee, il faut qu'elle sauve ses fesses, parce que tante ji mënul menacer yow, sa tante mënul menacer ne da lay génnee ba pare, ma chérie, après nga bëgg ne yow da ngay protéger sa jëkkëru tante ju doomaraame jooju. Fu mu ne nii, sauve tes fesses, xarit. Ku nekk ak say neefere, ah, ku ne na lijjanti. Da ngay am fooy toll foo xamante ne sama bopp ma lay gënal. C'est pas que bañ naa la, waaye sama bopp laa tànn.
Moom loolu la ma wax sax.
Waaw, moo tax nag moom sa tante doful, dina jàpp ko de, parce que kan mooy tëb rek? Xam naa peut-être ginaar gu ñu gàddu la, xamul yoonu marché. Ginaar gu ñu gàddu la sa tante, peut-être tubaabam boobu moo ko yoral léppam, ba tax na bu la génneewul, moom ci boppam day ànd ak yow dem.
Loolu la ko wax, dafa ne su demulee yi ñaar ñu koy ànd dem.
Mu ngi noonu nag, parce que sa tante bu doon am na baat ci biir kër gi, kon du nangu yow sama jëkkër toog nii ba sa cere saf laalo nga ne ma sa ñees bi génnee ko. Xarit, pourquoi yaa anguille sous roche? Balaa may génnee sama ñees bi, yow di nga ma wax lan moo tax nga tëb nii rek, xale bi deful dara nga koy sosal, day doxaa, day taxawaalo, day lii, et après day taxawaalo, day lii, bàyyi ma régler ko, waaye ci biir kër gi laa koy régler. Lan mooy ndey ma koy génnee ci biti? Sama propre deret du maa ko andi ci dëkk bi, fan la jëm? Déjà boo ma waxee loolu, yow di nga ma wax yow lan moo tax yow nga tëb nii rek. Déjà sama doom ji dinaa ko enquête ba xam moom lan moo tax sama jëkkër di ko teg ko choc nii, ba lépp leer. Waaye boo doonee ginaar gu ñu gàddu ci Europe bi, gis nga moo lii laa leen di waxati rek, moo tax amal sa bopp baax, liggéey baax, bañ a dépendre ci jëkkër, bañ a, parce que jëkkër boo dépendre nii la lay def. Xusma ñàpp ngay doon, xarit, tu n'as pas ton mot à dire. Boo andiwul dara ci kër gi, mënaloo sa bopp, amoo foo jëm, jëkkër yi nii la lay def si Europe bii. Yii nii lañ lay def, dañ lay noot buum ci baat. Yii baaxul. Mu ngi nii di génnee ñeesam bi parce que elle a pas le choix. Ah, mère ba tantam boobu amul choix de, dañ koy blâmer, mais elle a pas le choix. C'est sa nièce wala moom mooy tëb wala ñeesam, c'est comme ça. Dama xooli assistante sociale yi, ma chérie. C'est vrai que il faut nga am preuve, wax nañ ne il faut nga am preuve, mais sa tante bi aussi bu la koy wax, xam naa ci olof la la koy wax, n'est-ce pas?
Moom waxoon naa ko, man nag yoroon naa preuve, ndax dafa am benn jour comme nii damay toog nii ak sama benn xarit nii, dañuy naan dañuy def jéem a def ay vlog yooyu noonu, ma taal sama téléphone di togg, may filmer sama bopp, mu ñëw, comme que dafa tàmm bu nekk ci kër gi man kese day ñëw.
Da nga def écouteur, ma chérie, wala haut-parleur, parce que dégguñu la bu baax.
Dama taf sama gémmiñ.
Ok, gémmiñ bi bu ko taf, sa bakkan bi ngay jàpp, parce que boo tafee gémmiñ gi duñ la dégg, looloo tax nga sa voix bi suufee.
Léegi baax na.
Waaw, léegi c'est bon.
Léegi boobu jour boobu dama doon filmer loolu baax sama xarit bi. Léegi boobu daa taamu di ñëw fekk si ma si waañ bi, bu ñëw def yaramu leen daal. Léegi vidéo bi filmer na ko, mu tourné bu may dafa kii, dafa tourné gis ni maa ngi filmer, man fekk na daw naa génn waañ bi, bu jël téléphone bi dindi vidéo bi, supprimer ko, sànni téléphone bi mu yàqu. Léegi moom si boppam moo dem defaraat téléphone bi, joxaat ma ko ci lendemain bi. Léegi ma ne sama tante, ma ne ko: "Yow kii bi ñu lay naan nga génnee ba kër bi, léegi doo ko laaj lan moo tax bu bëgg ba génne kër gi?" Mu ne du ma ko laaj parce que lu ma waxal man la te wóolu na jëkkër ji, man mii maa sikku kon. Te man si biir kër gi ma nekk nii, sama jëkkëru tante bi bu nekkee di fay nii, man maa ngi fay de parce que damay liggéey di jàng, moom sama tante liggéeyul, ci kër gi lay nekk. Léegi dama doon su ma fayee ko du ndaw dina am lu maximum dina am 1000 euros. Léegi su ma jotee dara damay dem ba fay ndox wala ba fay courant, waaye sama tante moom deful dara. Léegi mu ne ma comme que yow yaa ngi liggéey, yaa ngi fayeeku, tëral sa bopp foo dem wala man ma génnee la kër gi te du ma la ko wax. Léegi man moo tax ma ne peut-être assistante sociale yi dëgg la, mais yor naa sama papier moom yëpp ba mu mat, parce que avant sama papa laa, sama famille laa fi nekk loolu, yor naa sama nationalité lépp. Léegi ñoom dañoo dellu Sénégal bàyyi ma fi ak moom, loolu moo tax ma nekk fi ak moom.
Nee na yor na ay papier, moom mu ngi en situation régulière. Nekkul.
Yor naa sama nationalité, waaw.
Non, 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 mais yor nga carte de séjour.
Non, nationalité laa yor.
Nationalité nga am.
Si.
Ay yow kay loolu neex na, ma ne ko yow kay doomu dëkk bi nga.
Si, boo taxit ba doon xalaataale peut-être affaire bi, problème bi bu da gën a garaaw su ma leen boolee ba waat léegi foog ne sama tante complice la.
Day jàppale jëkkëram comme ça bi ma nekkee fii ak ñoom, jëkkër ji mën na maa utiliser te moom du si wax dara.
Ah.
Loolu yëpp laa doon xalaataale.
Waa léegi ma chérie, xam nga yow yaa ngi bëgg a sauver sa tante, te sa tante mu ngi la bëgg a jëlax ci mbedd bi. Sa tante fu mu ne nii calculé wul fu sa moom daal dalaa bulee rek, xamul fu sa bunaanees gi di tegu. Sérieusement nag, bu wax jotee nañ waxante dëgg, parce que munoo bëgg a sauver sa tante ba pare bëgg a sauver wu yow sa bopp. Munul ne. Munul ne de. Tu choisis entre yow wala sa tante. Defal na la lu baax, mais yenn saa da ngay def lu baax egg ba ci cëppaandaw ba nga yàq ko. Yii lay andi. Sa tante mun na laa héberger, c'est bien beau, def lu war ci yow, c'est bien beau, mais yaa ngi nii dem ba ci cëppaandaw ga mu bëgg laa bulle ci mbedd ba. Kon cela veut dire xalaatu la, boppam la xalaat. Kon dañoo toll fii ku nekk xalaat ay tuunam. Wax dëgg Yàlla, bu ñu eggee foo xamante ne ku nekk say propre fesses intéressé na la, man na ma sama bos intéressé. Ku nekk na lijjanti sa bos, après ñu xool fu wànnente di mujjee ay gëtam. C'est simple. Mu ngi noonu, sa tante boppam la xalaat de, te moo yey, boppam la xalaat. Yow nag ma chérie, réfléchir bu baax. Doo xale de, doo xale, magum jëmm nga, parce que même bu dee sa âge naka majeur go, waaye sa xel mii xelu borom 25 ans, 30 ans nga, dangaa mature, macha Allah. Yow yaay choisir nag, soit nga génn di toltolaani parce que yaa ngi liggéey.
Waaw.
Liggéey boobu mënoo cee jël sa aspukus.
Non, parce que fii affaire, par exemple bu ñu la fa waree jox fi ngay dëkk, day am raison yu valable. Te comme que mineur laa ba tey, su ma demee wax damay génn suñu kër, dinañ def enquête, xool na boo tax la boo war tax may génn suñu kër ak yooyu. Léegi comme que jot naa expliquer sama prof français bi nekk fii, moom dafa nee woon dina ma jàppale ba ut benn appartement. Léegi comme que dina bi maximum 1000 euros laay am. Léegi su ma jëlee appartement, bu ma naree fay 300 euros ak yeneen yi may fay courant ak ndox, yooyu yëpp du si xaj.
Merci.
Te doon problème.
Ah.
Loolu tamit.
Ah kon de ma chérie, man je sais pas quoi te dire, franchement.
Te sama famille, sama papa, ñun ñëpp fii lañ nekkoon, sama famille ñun ñëpp pare ñoo dem Sénégal parce que looloo leen gënal. Am nañ fi suñu këru bopp, wante bëgguñu maa bàyyi ba dem dëkk foofu parce que sama tante nee na damay taxawaalu su ma fa nekkee pat kese wóoru ba laa fa indi ay cours ak yooyu.
Am na ku bind nee na nga ut sous location, cela veut dire kenn koo xam dafa loué, moom mooy kii bi nu ñu koy waxatee, baay bi ci tuuram la ne, waaye daf lay loué néeg.
Ok, dinaa xool loolu waa.
Loolu tamit xool ko, mais bul dëkk ak n'importe qui de.
Si.
Am na ñoo xam ne dëkk ak sa ci mbedd bi sax a ko gën.
Am na sama xarit bu ma ko proposé woon, mais après bi ñu xamee ni que école dañ defoon test bu positif ci affaire drogue, sénégalaise la, mais loolu moo tax ma ne kooku boobu jarul may dem dëkk ak moom, mais bu fekkee sénégalaise la, sama mbokk la, dafa jubul, damay bañ dëkk ak moom ñu boole ba ci affaire yi. Mais dinaa xool ka nga xam te ne moo gën a wóor daal.
Ok, utal après nga wax ñu. Courage nag, dégg nga, te nga gaaw nga génn foo balaa sa tante di la sàqal pexe, parce que menacé na la.
Waaw.
Yow xamoo famille. Europe dafa méttee nekk de, Europe dafa méttee nekk, barke Alxuraan karim. Allo?
Allô?
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Ça va.
Alhamdulillah. Kole, sa réseau bi baaxul de. Instant yi dama gëmmentu, xool sama bëti, dama gëmmentu.
Allô?
Oui.
My bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien, merci. My bestie, maa fi woote woon semaine ba le passé.
Waaw.
Doon la wax waxu sëriñ boobu jàppoon ma njatt ma bañ naan mi ngi deew ak deewu.
Waaw.
Sëriñ boobu de, ñi ma def si ñëpp après, am na ci koo xamante ne paa la, mi ngi ba France. Ndekete il paraît que da doon def ay nattu jaaru. Preuve yi leer naññ nag laa lay yónnee. Boo bëggee ma jox la numéro paa bi, jox la vidéo bi ma yónnee biñ naan teggi na natt bee teggiwul, di wax ay tur. Man nag problème mu jàmbur laa ñëwoon wax ko ci. Yaa ngi dégg, ndax man mii réellement réellement dunduma ko. Sama copine bi ma bokkal nii moo ko dund. Léegi ñu bari xam nañ problème bi nu mu demee. Ñu daw ci commentaire yi, mooy li ngay tegaat noonu, dem mentionné ci turam, May bi si temps yi.
Man tegaatuma de, du man, du man, man du ma tegaat.
Ah, léegi nag ñi nga xamante ne dañuy toog di waxtaanante suñu biir, yaa ngi dégg, ñoo dem mentionné turam ci biir commentaire yi. Mu woo ma, taaj ma teesante boo xamante ne fan yii yëpp ci loolu la nekk ak man. Ma ne ko ba tey yaa ma wax, ma nettaliwaat. Waaw, man élément may besti la, waaye en tout cas sëriñ boobu ba tey mi ngi def ay dégâts, ndax ba ñu déggee problème boobu, am na ci koo xamante ne moom daf maa woo, jël naa numéro mag yëpp, nee na dafa bokkoon ci nattam, ñuy natt ay millions ci, nee na jaaro bu mu leen di jaayee 4 millions xaw ma. Ma ne ko ba tey loolu dinaa woo may besti, dinaa ko ko wax incha Allahu rabbi. Léegi nag loolu laa amoon pour ñëw wax si la ko.
Jërëjëf xarit. J'ai rien compris. Dara laa comprendre ci cas bi, ma sonn. Instant yi maa ngi nelaw, je te jure. Allo?
Allo.
Ah xarit, tuuti ma coupé la, oui.
Maa ngi jégalu de.
Amul problème, aleykum salaam.
Salaamaaleykum. Maa ngi besti. Dama la soxla woon depuis 2 jours mooy nii.
Waaw.
Musuma nag dugg ci benn live di wax, mais barki mën naa ci Ibrahima Mbaye, li may wax nii daf ma ñor. Te fenuma.
Pourtant ataaya laay naan pour bañ a nelaw de.
Dafa am benn histoire yu jàlloon ci ginnaaw.
Waaw.
Ma ne xaaral, parce que mënuma, su ma tëddee sax duma nekk tranquille. Dafa amoon sama benn xarit, ñoo bokkoon benn école. Ñun fii lañ dëkk, côté Kolda gi lañ dëkk. Xale bu jigéen bi nag dafa baaxoon, mais ñun ñëpp dañ ko tegoon bët. Ñoo bokkoon di ko concurrent ak moom, ñu koy saboté kon da nga ñaaw et tout. Après xale bu jigéen bi dafa demoon jëli tarixa tijaan temps yële, mu dem Kaolack, dem foofu si sëriñam. Mu ñëw après moom mu bàyyi jàngam, yoroon na fi benn place te mu tëj ko, te loolu yëpp du coobare moo tax mu def ko de.
Waaw.
Sëñ benn xale bu ñuy àndal moo ko ko def, parce que xale bu jigéen bi non seulement dafa ouvert te dafa baax, suy jaay day jënd bagage dem Dakar di jaay, di jënd di indi, loolu yëpp mu bàyyi ko. Dama koy gis démb, dama ko gis, ma yërëm ko, mu toog fii côté jumaa ji, ma romb ko foofu muy wér, ma ne ko sa diw naka mu ne ma maa ngi fii. Après ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma waa. Mu ne ma xanaa nekkoo fi woon? Ma ne ko waa. Ma bëgg koo wax mais mënuma koo wax, ndax man mii dama jàpp ne ni man ci responsabilité bi laa bokk. Ndax ñun ñoo ko doon xeex même école, mu bàyyi école, seconde la bàyyi jàng. Mu bàyyi jàng, yaayam décédé temps yooyu noonu. Après mu dugg Gambie dem di liggéey mindaan, mu ñëwaat fii, ne dafa ñëw fi rek tijji restaurant wam.
Xarit nag, franchement je comprendre ma histoire bi de.
Maanaam sama olof moo xaw a moo leer.
Non, sa olof leer na de. Man maa nekk di nelaw bi, je te jure.
Ah, yow yaa ko.
Waaw, baal ma. Waa, léegi histoire bi nu mu demee?
Dafa am benn xale bu jigéen, ñun côté Kolda yi lañ dëkk.
Ok.
Xale bu jigéen bi, wax dëgg fa Yàlla, ma xam ne ki loo ko bañ nga waxal ko dëgg.
Dëgg la.
Man mi bi may waxee ni sax nga xam ne carrément dama tiit.
C'est vrai que dañuy sentir ne da nga tiit.
Voilà, léegi xale bu jigéen bi dafa baax. Potam naa la ko yónnee, moom dafa dem, da doon liggéey. Mu doon liggéey, da doon jàng avant liggéey bi, da doon jàng, mu bàyyi jàngam seconde, loolu yëpp. Mu doonoon intelligent, ñu ñëpp ñu jël ko tëg ko bët. Léegi après sama benn kooku moom moo ñu mag, il est plus âgé que ñun. Ñu ne pourquoi pas diw ñu yàqal ko, ndax dafa bëri wërsëg, lu nekk ñun ñoo koy woo ñu wax ko ko, ñu moom la ñuy woo ñu wax ko lépp loo xamante ne lii lañ war a indi ci école bi, moom la ñuy woo, ndax moom moo doon responsable de classe.
Xale bu jigéen bi ngay wax ni?
Ah, xale bu jigéen bi may wax nii. Léegi xale bu jigéen bi démb dama ko romb. Depuis démb dama ko romb si wetu jumaa ji, muy toog di wir de foofu doon. Ma ne ko yow kañ nga dem Kaolack ba ñëw? Mu ne ma fan yi laa ñëw. Te moom wax dëgg fa da nga gis rek nga xam ne carrément nekkatul comme kale, comme beneen façon bi, nekkatul façon boobu noonu. Léegi ma bëgg koo wax mais mënuma ko woon, xaw ma nan laa ko doon waxee. Kon ñu wax ko daal, ñun ñoo ko yàq, ñun ñoo ko liggéey ba am du am liggéey, du am jàmm fu mu nekk, fu mu nekk day wër ci dëkk bii, dem dëkk bii nii yëpp.
Mais yéen lu tax ngeen liggéey ko?
Maanaam moom moo ñu ëppoon sens ci école, moom moo doon gën a jàng, moom lépp.
Responsable kay duñ ko jox benn nulard. Responsable kay ka dàq jàng ci classe bi mooy doon responsable bi.
Voilà.
Naturellement.
Man dama, voilà, loolu dëgg la. Léegi nag man xaw ma nan laa.
Attends, yéen kon loolu rek moo taxoon yow ak sa ñaata copine?
Ñun quatre personnes.
Ngeen dem yóbbu ko ci sëriñ pour yàq ko, ndax parce que moom moo leen ëppoon xel daal.
Waaw.
Léegi yéen lu ngeen wax ca sëriñ ba noonu? Hi.
En tout cas de ñun ñoo ngi rëccu, moo tax man instant yi nii li ma lay wax nii sax damaa tiit.
Ah déedéet xarit, lan ngeen wax sëriñ bi mu def ko?
Ñu ne dañoo dem dañ ñu ne moom na tëj ay buntu wërsëgam moom bu mu am dara, te xoolal day fu mu toll day xuloo ak day xuloo ñëpp te fekk defu leen dara. Dafa day toog di jooy. Man dama ko gis démb laa la wax, après affaire bi dafa mu commencé di ma rattrapé wu, ndax démb dama toog sama benn tante mu ne ma yow démb ci guddi da nga doon yuux.